Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Jibril Lo mu jotlil ñu ko mboolem ñi ci diwaan bi yépp. Tey nag ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci salaatu bis bi, ci salaatu gi ñu fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala. Noo ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci salaatu gi nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo ko bind nii ci loxoom, te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin allazi qulta fihi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi tawil adala wal yaqin. Salaatu gi nga xam ne mi ngi bokk ci salaatu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Te danaa koy faral di wax, Cheikhul Xadim li mu tëgg ci ay seex ci salaatu ala nabi bari na lool, waaye téere yi mu taalif ci salaatu ala nabi ci waay ak wesar moom itam li mu na lool. Kon salaatu gi ci salaatu yi nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko tëgg, mu nekk ci salawaat yi nga xam ne salawaatul xadimiya la, ci la bokk. Ndax sëñ bi ci salaatu ala nabi dafa am num ci jëflanteel. Fekk na fi ay salaatu yu ko jiitu woon, yooyu jël na ko, yenn yi mu indi ko, yenn yi mu am yu mu ci yokk. Waaye nag dafa am salaatu yoo xam ne fekkoon na muy ay wesar, sëñ bi ñëw way ko. Yooyu am na ci salawaat yi. Waaye am na ci salawaat yoo xam ne nag banaatu fikru cheikh la, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fent, moo ko tëggal boppam. Salaatu gii ñu yor nag tey jii nii ci salaatu yooyu la bokk, te mooy yow buur bi, Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy alhaadi, sunu sang bi nga xam ne mooy alhaadi, waaye mooy al amin. Mu indi fi ñaari turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu indee Muhammad ji, te mooy alhaadi ak al amin, muy ñaari tur yu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga ñaari tur yi ci sëñ bi indi, alhaadi ak al amin, ñaari tur yu am solo la nag ci asmaau nabi, ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon allahuma salli wa sallim ala sayidina wa mawlana Muhammadil haadi al amin. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub sax alhudaat, ñiy gindee jëme ci Yàlla, mooy seenub sang. Sun borom wax na ko de, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow yonent bi da ngay gindee ci siratul mustaqim. Suratu suure aaya 52. Sun borom nee na innama anta mundirun wa li kulli qawmin haadin. Suratu Raxdi aaya 7. Kon aaya bi mag ñu baax ñi am na luñ ci wax. Xikrama, Abu Duha, Ibnu Kasir ne alhaadi gi fii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy alhaadi, mooy ki nga xam ne mooy gindee. Daa bokk ci tur yonent bi alhaadi, almahdi, almuhtadi billah. Loolu yépp ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mooy ki nga xamee ne mooy gindi nit ñi jëmaleen ci Yàlla. Mooy kiy tegtale lu baax, mooy kiy orienté jëme ci yoonu njub Ak yoonu baax. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo gindi nit ñi ci ngëneelu boromam ak tawféexi boromam. Moo leen gindi indi leen ci nuurul islaam, ci leerul islaam. Moo leen gindi indi leen ci yoonu texe àddina ak yoonu texe alaxira. Kon xéewalu Yàlla la ci ñun mu yónni ci ñun ay yonante yuy bégle di xuppe ngir teg ñu ci yoon wu jub bi. Loolu moo tax Alxuraan ne wali kulli xawmin haad. Kon sun borom moo ne huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yuzhiru ala diini kullihi walaw karihal muslimun. Sun borom daal mooy ki nga xam ne mooy yónni ab yonentem ci ak njub. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci turam mooy alhaadi, mooy kiy gindee, mooy kiy jubal. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta nag moog wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim du tanaqud, du contraire, waaye lu ci ne dafa ñëw ci siyaaxu boppam. Xëy na waxtu mooy xat ba duñ ci mën a dugg, waaye lu am solo la. Kon alhaadi ci turu yonent bi la bokk, ndax mooy bégle, mooy xuppe, mooy kiy orienté, mooy kiy jubal, moom la Yàlla jox njub gi. Sun borom nee na ko moom hidaaya gi mu yor nag, gindee gi mu yor mooy ad-dilaala wal irshaad. Moom yonent bi di tegtale lu baax, di orienté jëme ci lu baax. Moo tax sun borom ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Bu dee alhaadi nag ci xaqi Yàlla, moom hidaayatu dilaala, hidaayatu dilaala wal irshaad wa hidaayatu tawfiq. Bu dee yonent yi nag moom hidaayatu dilaala wal irshaad wal bayaan, ñoom moomu la jore. Kon yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamee ne mooy aji gindee, di tegtale lu baax, di orienté nit ñi, di leen gindi, di leen teg ci yoonu sun borom. Kon wa innaka la tahdi, yaay wan nit ñi yoon wi nga xam ne ci lañuy jaar, di leen orienté ba xam seen borom, ba mën a gëm seen borom. Kon tur woowu ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ndax am na ci asmaullahi husna yoo xam ne sun borom da koy melalee yonent bi. Ndeke rauf ak rahim, xam nga ne ci asmaullahi husna la bokk. Waaye gis nga ci laqad jaakum, mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Mu melal yonent foofu ci ñaari tur yooyu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alhaadi, mooy kii nga xam ne day ginde, day jubalal. Daa defal yonent bi hidaaya gu mat sëkk, ba mu nekk saalihan, di ku yiw, ku jub, ku mën a jubal nit ñi, di jubal nit ñi, di leen orienté. Moo tax ñu tuddee ko alhaadi. Kon ci turam yi la bokk. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Alhaadi, kon tur woowu mi nga noonu. Alhaadi tur wu am solo la, wu junj lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njubug sun borom gi moom la ko sun borom jox, moom moo ko indi leeral ko nit ñi. Kon mooy alhaadi. Kon tur wu am solo la. Moo tax sëñ bi ni allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin haadi. Soo ko indiwaat al amin, mooy ku ñu wóolu ki. Ginnaaw bi mu indi alhaadi, sëriñ bi indi laata ñu tur wi di al amin. Mu indi ci ñaari tur ci turu yonent bi. Al amin mooy ku dëggu ki, ku wóolu ki, ku ñu wóolu ki. Bokk na ci turu yonent bi yi gën a siiw, yi nga xam ne waa Màkka xamoon nañ sincère am ak sëriyam ak dëggoom ak wóoloom, ba tax ñu tuddee ko al amin lu njëkk wax yu di wàcc ci moom.
Lu njëkk wax yu di wàcc ci moom, waa Màkka xamoon nañ ak maandoom, xamoon ak jubam, xamoon ak wóoram, bañ tuddee ko al amin. Kon gis nga tur woowu tur wu am solo la. Yonent bi sax wax na tur wi ne ana aminu man fi samaa'i, ana aminu man fi samaa'i. Kon loolu tur woowu sax yonent bi indil na ko boppam. Kon tur wi tur wu am solo la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lu njëkk wax yu di wàcc ci moom, lu njëkk ñu koy yónni, waa Màkka xamoon nañ tur woowu ba ku am ci moom looy dénkaane, loo fonk looy dénkaane, moom nga koy dénk, ndax xam nga ne dara du ci laatu. Kon tur woowu tamit sëñ bi indi na ko. Nga xam ne avant muy nekk ab yonent daa nañ ko tuddee tur woowu, ginnaaw ko tamit tur woowu law. Kon waa Xuraysin ñoo ko tuddee woon Muhammadul Amin. Waaye ba tey ñëw na ci xadis moom yonent bi ne inni la aminun fil ardi wa aminun fi samaay. Allahu akbar. Loolu nag ci jikkoy yonent bi yu tedd yu kawe la bokk. Nga xam ne waa Xuraysin ñoo ko daan wooyee ku dëggu ko, ku wóor ki. Gis nga waa Xuraysin sax ba ñu doon tabax Kaaba ga ba am ca werante, bañ dëppoo ci ku njëkk a génne ci bunt bi rek mooy jël xeer wi atte leen. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jaar ci bunt boobu, ñoom ñëpp ñu ne xad jaa al aminu, xad jaa al aminu, ñoo ko tudde woon tur woowu. Kon yonent bi amin la fil ardi, waaye amin la fi sama. Tur woowu wala sëñ bi indi ci salaatu gi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy ki ñu wóolu ci asamaan, mooy ki ñu wóolu ci kaw suuf, mooy ki dëgg ko. Kon gis nga baatub al amin gi, baatub al amin gi rek tur woowu boo ko xoolee xal bu la 132 mooy valeur numéro gam. Kon tur wu am solo la. Mu ne kon yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy ku alhaadi, mooy al amin. Muhammad mi nga xamee ne yow sunu borom, Muhammad mi nga xam ne wax nga ci moom, loo wax ci moom, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Sunu borom noo ne moo ne ko yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Kon sunu borom day xibaar ne moo def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Da koo yónni ci nit ñi ngir mu nekk yërmaande ci ñoom. Ku nangu yërmaande gi, sant xéewal gi, texe àddina ak alaxira. Waaye nag ku delloo xéewal gi, weddi xéewal, perte àddina ak alaxira. Alam tara ila lazina baddalu nicmatallahi kufran wa ahallu xawmahum daaral bawar jahannama yaslawnaha wa bisal qaraar. Suuratu Ibrahim aaya 28 jëm 29. Kon yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallama mooy yërmaane suñ borom. Loolu la sëñ bi wax ne suñ borom moo wax ci moom loolu. Te yonent bi wax na ko de, wa innama inni lam ab'ath la'anan wa innama buxistu rahmatan. Man yónni wuñ ma ma nekk rëbb waa kon, waaye dañ maa yónni ma nekk yërmaande. Hadis bi infarada bi ixraajihi Muslim. Yonent bi dellu waxaat fenn ne innama ana rahmatun muhdaat, man daal kadob yërmaande laa, moom sallallahu alayhi wa sallama. Innama ana rahmatun muhdaat. Yonent bi yërmaande la, ndax koo gëm, gëm Yàlla, gëm bis penc, ñu bindal la yërmaande àddina ak àllaaxira. Ku gëmul Yàlla, gëmoo yonent bi nag, yërmaande gi yonent bi nekk yërmaande dana tax da nga mucc fii ci àddina ci yenn ci mbugal yi. Xam ngeen ne yonent yu njëkk yi ku leen weddi woon rek ca saasa moom bala nga gis mbugal mi, benn Jibril ñëw yuuxu leen, wala Yàlla wàcce ci ñoom taw boo xam ne taw mataru saw yi lay doon, Wala suuf mëdd leen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal yërmaande la ñeel mbindeef yépp. Moom la yonent sëñ bi wax fii nag ci biir salaatu gi. Aaya bi sëñ bi da ko indi def ko ci biir salaatu gi. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-haadi al amin allati qulta fihi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon gis nga salaatu gi ni muy xamlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy ku jub ki, mooy ku ñu wóolu ki, waaye mooy yërmaande suñ borom, yërmaande kese kese la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon garanti sax ci nit ñi, wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim, Yàlla daal du leen mbugal te yow yonent bi yaa ngi ci seen biir. Allahu akbar. Kon sun borom nee na yow yonent bi daal yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmaande ci sama jaam yi, ci sama mbindeef yi. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Kon mu dellu wax nag ne wa ala alihi wa sahbihi, julli googu nag na law ba ci ay ñoñam moom yonent bi, na law ba ci ay saxaabaam, saxaabaam yi nga xam ne ñoom de boroomi maanu lañ woon, waaye borom yaqiin lañ woon, ñu amoon certitude lañ. Ni mu indee fii ñaari tur ci yonent bi ne alhaadi al amin, noonu la indee ñaari melo ci saxaaba yi ak alu nabi, te mooy ñu maanu lañ woon, waaye ñu amoon yaqiin lañ woon, ñu amoon certitude lañ woon. Kon gis nga salaatu gi Yàlla salaatu gu matale la, salaatu goo xam ne sëñ bi jël na aayab alquran ràbb ko ci biir salaatu gi ba nga jàpp ne ci biir salaatu gi la, te aayab alquran la, nga xam ne booy jàng salaatu gi yaa ngi jàngaale aayab alquran boobu. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Nu ne rek def na ko, defee na ko, def na ko ak defee na ko ci salaatu ala nabi. Salaatu gi nag boo ko adadee dalay jox valeur numéro gam 5337, 5337. Ndax allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-haadi al amin 1457 la loolu. Allati qulta fihi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, loolu 2561 la. Wa ala Ali wa sahbi dawil adala wal yaqin 1319 la. Soo boolee 1457 plus 2561 plus 1319 moo la jox 5337. Loolu nag mooy allahu allahu nga multiplier ko par 80 fois. Soo noppee yokk ci tur Yàlla wi di majiidu 57, mu jox la 5337. Kon salaatu gu màgg la, salaatu gu am doole la. Képp ku bëgg a jub, bëgg am dëggal, bëgg yërmaande, saxal ci salaatu gi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.